Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi dellu di santaat Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, te defal ko mboolem jullit. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ci loolu laay dellu si waat ba tey, incha Allah, mooy li nga xam ni moo lëmbe àdduna rek ci jëf yu ñaaw yi nga xam ni nit ñaa ngi koy jëf. Duma wax sax nit ñaa ngi koy jëf, ci jëf yu ñaaw yi nga xam ni saay-saay boobu di Macron mi ngi koy jëf jëme ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saay-saay boobu nuy wax Macron, di njiitam réewum France, ak képp ku ànd ak moom ci jëf ji, ak képp ku ci mën a wax te waxoo ci nga noppi. Li tax ma wax loolu mooy dinaa ñëw ci li Macron wax nag, incha Allah. Assaakitu an ilxaqi shaytaanun axras. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne noppi na ci dëgg, gis nga dëgg war ko wax te man ko wax te waxoo ko, nee na seytaane ju tëx nga, seytaane bu tëx nga, seytaane bu muuma, seytaane rajim nga. Kon nag ñun Sénégal lañ dëkk, toujours fi lay waxee nag, réewum jàmbur ñoom ñoo xam, mais ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi, am na ñu fi nekk ñu mën a yëkkati seen kaddu, te seen kaddu mën a dal, mën a dal lool, seen kaddu mën a siiw lool, seen kaddu mën a yaatu lool. Ñooñu nag bëgg nañ ñu wax ci mbir mi lool. Kenn du ci jiitu sunu njiitum réew di Macky Sall. Dinaa dikk nag ci li Macron wax, incha Allah. Tey nag dafa jot sëkk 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 ku mel ne ke sunu njiitum réew daa di weddi tuuma yin koy teg. Da ngay dégg ci réew mi ñu naan la sunu njiitum réew ndongal Macron la, sunu njiitum réew xaleb Macron la, sunu njiitum réew Macron lay déglu ci ay ndigal, sunu njiitum réew lu Macron wax mu wax ko, lu mu def mu def ko. Jot na sëkk mu taxaw ci kanamu réew mi weddi ko. Ci lan? Ci défendre rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi alazim, mën naa wax lool ci réew mi te kenn du ko ko tere. Télé bu mu ko neex mën na faa dem wax ay kàddoom, te bu ko waxee tey mu siiw lool ci àdduna. Ñu ngi koy ñaan solennellement mu taxaw ci benn télé défendre rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag bokk naa ci ñi gën a néew kaddu ci Sénégal, man bokk naa ci ñi gën a tuuti kaddu ci Sénégal, mais maa ngi naqarlu lool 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 noppik suñu njiitum réew di Macky Sall. Maa ngi koy naqarlu lool. Xam naa sax mën na ko bañ a yëg, mais maa ngi koy mettitlu ba fa mettitlu yem ci noppi gim noppi. Liñ ko doon jiiñ démb ak bërki démb, jot na sëkk tey mu weddi ko, jot na sëkk mu weddi ko ci saay-saay bi li mu wax. Na taxaw wan ko ne ko ànduma ak yow mukk, wala bu àndeek moom na ko wan ne ko ànduma ak yow ci nuy saboote rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag noppi gi mu noppi day tekki ni dafa mel ne dafa ànd ak moom ci loolu, te muy jullit, baayam di jullit, yaayam di jullit. Macron réewam dañoo caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dañu dessiné yonent bi ci dessiné gu ñàkk teggin, ci dessiné gu ñàkk kersa lool. Bi loolu amee, Macron def na discours am. Lan la wax? Nee na l'islam dafa nekk ci crise. Bi loolu amee, ñu dessiné yonent bi ci dessiné gu ñàkk teggin. Am na jullit bu mu metti lool, mu fipp dem rey waaja, mu fipp dem rey waaja. Bi loolu amee, Macron ci boppam lay wax, yebal ay nit ñu dem rey ka rey waaja, ñu rey jullit booba. Macron ci boppam yebal ay nit ñu dem rey ka rey ka saboote woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam jullit bi rey ka saboote rasulullah, ñu yeb la ñu rey ko. Macron tegaat ci ay kaddu wax lan? Mu ni dara mënul tax ñu dellu ginnaaw ci lañ def. Allahu akbar. Bokki jullit yi, fit wi nga xam ni Macron am na ko ak ñi ànd ak moom ba tax mu taxaw ci àdduna wax ñépp di dégg, mu ni moo tey saboote rasulullah, moo tey def lim def, te dara mënu koo tax a dellu ginnaaw. Fit wim am.
Fit wi mu am ba wax ko, fit wu ko ëpp jullit ñi am nañ ko. Kon nañ génnee fit woowu wax. Wallahi alazim, sama kàddu yi du pour ñu fipp dem rayante wala ñu xeex, waaye nañu wan Macron ni ko fit wi nga am ba sabooteel ñu sunu yonent, di ko ndamu, di ko wax fépp, am nañ fit wu ko ëpp lool ngir défendre rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Loolu bépp njiitu réew buy ab jullit waroon na yëkkati kàddu défendre rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy honneur ci jullit ñi nekk ci sa suuf, muy honneur ci jullit ñi nga jiite seen réew. Malheureusement ñun waa Sénégal, sun borom dogalagul ñu am njiitu réew mu am fitu défendre rasulullahi ci kanamu nit ñi ñëpp. Léegi li Macron wax nag, waxi boppam la, waxi saay-saay la, waxi ku gëmut Yàlla la. Te du moom rekk a ko wax wala mu def ko, dafa am ñu ànd ak moom ñu bari. Képp kuy maanaam mbootaayu góor jigéen ñi dañuy appuyer Macron ci li mu wax. Franc-maçon yëpp dañu appuyer Macron ci li mu wax. Bépp saay-saay day appuyer Macron ci li mu wax. Mais yeneen njiitu réew yi nga xam ne mën nañ cee wax mu jariñ te waxuñ ci, ñu ngi koy jàppale, parce que seenuk noppi force la ci ñoom li ñu wax ak li ñu bëgg a def. Aussi dañuy jéem a xoqatal jullit ñi. Wallahi jullit ñi ragaluñ, mën nañ défendre rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Léegi nag ñoom tuuma gi ñuy teg yonent bi taqu ko, laalu ko. Mënuñoo tuumaal yonent bi ba yonent bi tuuti, mënuñu ko jéem a ndawal ba yonent bi ndaw ci sunuy bët wala ci sunuy nopp. Wallahi alazim, dañuy gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dañuy gën a bëgg Rasulullah. Gis nga France ci boppam dafa commencé bëri ay jullit, dafa commencé bëri ay jullit, commencé am ñuy muuru mu bari lool, commencé di jàpp l'islam. Loolu moo metti Macron, moo tax muy jéem a saboté ak di jéem a dugg ci sunuy camp pour jéem ñoo naqaral. Mais mënuñoo naqaral mukk, dañuy gën di bég ci rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Lu tax Macron ak lu mën a gëm, gëm na ni Yàlla bind àdduna, gëm na ko. Wala in saaltahum la yaquluna man, wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Macron gëm na ni Yàlla bind asamaan ak suuf, gëm na ni Yàlla ñu bind. Macron kim gëm ni moo bind àdduna, kooku ci boppam moo tagg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, moo ko màggal, moo ko yëkkati. Kon ku mën a jéem a tuutal yonent bi du tuuti ci sunu kanam mukk. Yonent bi Yàlla daf ko teg grade, da ko teg équivalent wu alquran, maanaam balance bi Yàlla teg alquranul karim la teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo wax ci alquran ni wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Nee na yonent bii di Muhammad du wax mukk ci bànneexu bakkanam, du wax mukk ci bànneexu bakkanam, ndax moom day waxyu la boo xam ne Yàlla sun borom moo ko fi wàccee def ko muy waxyu. Macron, yow ak ku ànd ak yow ak ku noppi ci li nga def ngir jàppale la ci, ngir bëgg nga taggu ko wala nga naw ko, ñun faale wuñ ci kenn, mais leen rek lañ bëgg ngeen xam ko, mooy ki gën a jege Yàlla ci kaw adduna mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a baax ci adduna, mooy ki gën a ragal Yàlla ci adduna, mooy ki gën a bëgg Yàlla ci adduna, mooy ki gën a rafet jikko ci adduna, mooy ki gën a boo ci adduna, mooy ki gën a jantal ci adduna, mooy ki gën a galant ci adduna, mooy ki Yàlla gën a bëgg ci adduna, mooy ki gën a rafet jikko ci adduna. Ñun kooku rek lañ gis, kooku rek lañ bëgg. Macron, sa wax ji ak sa jëf ji, ku la ci bëgg a jàppale ngir nga naw ko, yéen a xam. Mais ñun rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moo ñu gën a luñ mën a am ci adduna, moo ñu gën a luñ mën a am ci adduna. Yàlla da ko tagg ci taggin gu rafet, ci taggin gu màgg màgg màgg. Xoolal ni adduna toll, ni adduna toll, ñi Yàlla bind nit ak jinne ni ñu toll. Macron baayam mi ngi fi, Macky Sall baayam mi ngi fi, man sama baay mi ngi fi, keneen baayam mi ngi fi. Ñooñu ñëpp Yàlla sunu borom teg leen fële ni tànn naa Rasulullah, maa ko tànnal sama bopp, moom laa gën a bëgg ci yéen, moom laa gën a fonk ci yéen, tànn naa ko, dénk ko sama mission ngir mu doxal ma ko ci àdduna. Waaye ku mel nii kan moo ko mën a tuutal? Ku mel nii sax dafa waroon a nekk honneur nga jóg di ko défendre. Ku mel nii ñu wax ko lu ñaaw nga noppi, gàcce la ci ku ko def, ku ko mën a def. Maanaam ku mel ni Rasulullah ñu di ko jéem a tuutal, ku ci noppi am nga gàcce, ku ci noppi ku ñàkk jom nga.
Képp kuy jullit war na jóg pour défendre rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Malheureusement lenn rek a ma metti ci jëf ji mooy man sama kàddu kawewul, aw ma benn kàddu ci réew mi. Ndeysaan, su ma waxee mën na am kenn du ko dégg, mais su ma amoon kàddu ci réew mi wala ma am sañ-sañ ci réew mi, wallahi alazim danaa défendre yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ci bépp moyen bu mu laaj, ci bépp moyen bu mu laaj. Gis nga, muy Macky Sall, muy Macron, muy kum mën a doon ci àdduna, ñépp ñi jéem a bëgg a tuutal yonent bi laay wax. Ñun jullit ñi, ñun jullit ñi laa wax, suñu amoon plus d'un milliard de baay, maanaam bu doon suñ baay yi Yàlla da ko multiplier ba muy 1 milliard de baay, ñu di leen rendi par benn, par benn, par benn, par benn, bay boo ñépp jeex, waaye yonent ba ñu leen gënal. Dama ni suñu amoon 1 milliard de baay, 1 milliard de papa, na ñépp dee ba jeex tàkk, waaye rasulullahi moo ñu ko gënal, rasulullahi moo ñu ko gënal. Yàlla nee na, xam nga li leen metti yéen mooy yonent bi moo gën ci lu Yàlla bind. Lu Yàlla bind yonent bee ci gën. Macron nag su bëggee politique, bëgg ñu ko jàppale, xam nga lu muy def? Day taper sur l'islam, day jéem a dóor ci l'islam, bu ko defee ñu jàppale ko. Fekk na loolu da koy toroxal. Par même Macky Sall bu fekkee dafa noppi ci waxi Macky Sall, Macron, peut-être pour bëgg ñu naw ko wala ñu fan ko, da koy gën a suufeel, parce que dañuy boycotter bépp produit France, te Macky Sall ci la bokk, dañ koy boycotter li fekk taxawul défendre rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci réew mi. Bu ñu waxee ñu ni réew mi réewum jullit la, waaw, bien sûr réewum jullit la. Demal ci réseaux sociaux yi, demal ci Facebook yi, nit ñaa ngi défendre, nit ñaa ngi wax, ñi am kaddu ak ñi amul kaddu, ñépp a ngi wax. Ndeysaan, ba mu des sunu njiitum réew ñun waa Sénégal. Keneen nag waxuma ko, ñoo xam, mais man fii laa dëkk, fii laay waxee. Yàlla nee na muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Yàlla nee na Muhammad mooy yonentab Yàlla bi. Nee na ñi ànd ak moom dañoo metti lool ci yéefar yi, dañoo tar ci yéefar yi. Gis nga ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi, du ñu bëgg ab yéefar, parce que dañuy jéem a tuutal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Képp ku jéem a tuutal yonent bi, ñun nawuñu la, ñun bëgguñu la, nawuñu la, bëgguñu la. Même bu fekkee dafa am ku ko tuutal nga jéem caa noppi sax pour mu naw la, ñun nawuñu la, faawuñu la, bëgguñu la. Képp ku ànd ak yonent bi, Yàlla nee na da nga yërëm sa mbokkum jullit, da nga koy yërëm, da nga koy bëgg lool. Yàlla nee na ñooñu ànd nag moom dañ koy def ngir sàkku ngërëmal sunu borom tabaraka wa taala. Au moins ku nekk war na jóg pour défendre yonent bi ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla sunu borom. Est-ce que xam ngeen kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Yéen ñu koy jéem a tuutal. Gis nga àdduna ni mu toll, benn dundu, maanaam benn vie rek la Yàlla waat, kenn nit rek la Yàlla waat ci ak dundam. Maanaam Yàlla bu ne par la vie de quelqu'un, par la vie de qui, kooku benn personne la ko sunu borom defal, muy Muhammad. Yàlla kenn rek la waat ci ak dundam, muy Muhammad, ak ni àdduna ne tolloo. Yàlla nee na la amruka innahum la fi sakratihim yamahun. Yàlla nee na ko yow Muhammad, maa ngi waat ci sa dund. Allahu akbar. Nee na ko maa ngi waat ci sa dund. Sa dund dafa foor, dafa màgg, dafa tedd. Man seen borom maa ngi màggal sa dund yow Muhammad. Muhammad tuutiwul. Muhammad mooy sayyidu waladi Adam, maanaam ku Yàlla bind mooy sa président, ku Yàlla bind moo la gën, ku Yàlla bind Muhammad alayhi salaatu wassalaam moo la gën a baax, moo la gën a jekk, moo la gën a rafet, te moom la Yàlla gën a bëgg. Gis nga ku bëgg Yàlla bëgg ko, da ngay jéem a bëgg rasulullah. Ku bëgg Yàlla fonk ko, da ngay fonk rasulullah. Ku bëgg Yàlla naw la, da ngay naw rasulullah. Mais ku bëgg Yàlla jéppi la, da ngay ànd ak ku jéppi rasulullah. Sun borom da lay jéppi. Yàlla lim am lépp yonent bee ko ci gënal. Muhammad yowmal qiyaam bu ñëpp taxawee, moom rekk am fitu taxaw ci kanamu Yàlla ni ko baalal nit ñi, baal leen. Bu boobaa ñëpp ci la ñu bokk, ku dib jullit danga ci bokk, muy Macky Sall, muy keneen ak keneen ak keneen, muy ko wax muy ko waxut. Kon wax leen tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi Khadija Déglu leen bu baax. Khadija, sunu yaay Khadija, bi mu ñëwee ci, subhanallah, maa ngi fàtte. Khadija bi mu ñëwee ci najaayam jooju nga xam ne dafa màggat lool, di ko nettalil li yonent bi gis. Booba yonent bi mi ngi doog a jël risaala gi. Mag moomu mage lool nga xam ne amoon na plus de 80 ans. Mu ne ko ah, li nga ma wax day, sa jëkkër ji moo nar a doon yonent xeet wi. Mais déglu leen lim ci tontu, loolu moo mat a bàyyi xel. Kii wax am na plus de 80 ans. Mu ni ko yaa laytani kuntu jad'an wallahi la ansurannaka nasran mu'azzara. Daf ni man day ay waay su ma doonoon jeune. Mu ne ko ay waay su ma doonoon jeune, kon day dinaa dimbale yonent bi dimbale gu mat sëkk bés bu ñu koy génnee ci ab dëkkam. Bés bu ñu génnee yonent bi di ko sonal, danaa ko défendre défendre gu mat sëkk bu ma doonoon ndaw. Mais bi mu koy wax 80 ans la am. Kon képp kuy ndaw, lu défendre yonent bi laaj war nga ko joxe soo ko amee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne sunu borom da ko bind mu set wecc ci ayib, amul benn ayib, dafa set wecc, dafa mel ne que moo bind boppam. Xasaan daf ne ko yonent bi ka annaka xuliqta kama tashaa'u, daa mel ne yaa bind sa bopp, yaa rafet yaa jekk, yaa rafet yaa jekk. Nee na ko yonent bi booy wax day mel ne weer wi dafa nekk ci sa biir gémmiñ, day génne leer. Borom sàkkala Yàlla bu rafet bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sun borom moo ko xoolal boppam ba mu neex ko, mu ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yow Muhammad, ñi ma bind ñëpp yaa ci gën a rafet jikko, ñi ma bind ñëpp yaa ci gën a rafet jikko. Ay waay mbokki jullit yi, ku bëgg sa jikko rafet jógal défendre Rasulullah. Yonent bi ci boppam wax ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar, rafetal na sama yar lool. Mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënu koo ndawal bam ndaw, moom ndawut, ku màgg la. Dafa am benn bis am benn waay bu ni ko yaa rasulallah ud'u ala al mushrikin, mu ni ko ñaanalal yéefar yi, ñaanal leen ñii dañoo bon. Yonent bi ni ko inni lam ub'ath la'ana innama bu'ithtu rahmatan. Nee na ko man kenn yónniwuma ngir may ñaanal nit ñi lu bon, waaye dañu maa yónni ngir ma yërëm xeet wi, ngir ma yërëm ñépp. Allahu akbar. Yonent bi ku baax la woon, ku bari yërmande lool. Gis nga lu waay mën a wax yonent bi ci lu ñaaw, ñun danañ xamle kan mooy Rasulullah, danañu xamle kan mooy Rasulullah, danañu xamle mooy kan. Bu ko defee yéen ñu koy tuutal ngeen dem toog fële, lu ngeen mën a am faale wuñ ko, lu ngeen mën a wax bëgguñu ko, lu dul lan taxaw défendre Rasulullah. Loolu rek moo ñu saf fi mu toll nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bés benn saxaaba toog di jooy. Dama leen a bëgg a wan ni ko saxaaba yi bëggee, wuute na ak ñun lool. Benn saxaaba bu ñuy wax Sawbaan di jooy jooy yu méttee méttee métti. Yonent bi ñëw ci moom ni ko Sawbaan looy jooy? Noppil Sawbaan, di ko nax di ko nax di ko nax ba mu noppi. Mu ne ko looy jooy Sawbaan? Sawbaan ne ko yonent bi yow Rasulullah, ñun dañu laa bëgg lool. Ndeysaan déglu leen, ñu ne ko, mu ne ko ñun dañu laa bëgg lool. Dañuy nekk ak yow di la nammo, dañuy nekk ak yow di la nammo, di nekk ak yow di la bëgg, sunu cofeel di gën di yokk. Boo génnee rek ñu nammo la bay jooy. Mu ne ko ma xalaat ni ëllëg yowmal qiyaam, suñ génnee adduna ba ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla yóbbu ñu àjjana bi gën a suufe, nga nekk ca àjjana bi gën a kaw, dootuñ la gis. Ndeysaan bu boobaa day metti nu ñu def. Loolu moo ma jooyloo. Teyit su ma Yàlla yóbbu sawara kon dootuma la gisate ba faw, lii de moo ma jooyloo. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yërëm ko ci li mu wax. Ndeysaan sun borom wàccee alquranul karim, Yàlla wàccee alquran ni man yutii llaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqan. Mu ne ko képp ko topp Yàlla topp yonentam, ëllëg yowmal qiyaam da ngeen ànd dem aljanna. Allahu akbar. Nañu leen topp Yàlla ko yonentam. Gis nga su fekkoon respecté nañ Yàlla dëgg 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 dëgg, kon benn yéefar duñu yàpp. Bu ñu toppoon téereb Yàlla bi di alquranul karim, topp sunnay Muhammad alayhi salaatu wassalaam, benn yéefar duñu yàpp. Wallahi alazim, benn yéefar duñu yàpp. Bépp jikko bu rafet dafa dajaloo ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Muhammad xam ngeen nan la tudd? Muhammad la tudd. Muhammad ñi ngi ko jëlee ci cant. Muhammad moo gën a sant Yàlla ci nit ñi, mooy ki Yàlla gën a bëgg, mooy ki Yàlla gën a sant.
Muhammad. Kan mooy baayam? Abdullah. Mu ngi jógee ci jaamu Yàlla. Abdullahi mooy ab jaamub Yàlla. Muhammad mooy ki gën a mën a jaamu Yàlla ci lu Yàlla bind, mooy ki gën a nangul Yàlla, mooy ki gën a toppal Yàlla, mooy Abdullah. Kan mooy yaayam? Amina. Amina ci arab mooy kóolute. Muhammad mooy ki gën a wóor ci lu Yàlla bind. Looloo tax Yàlla dénk ko diina ji, dénk ko lislaam, dénk ko wax yoom, bëgg ko lool, di ko wax ay secret. Mooy ki gën a wóor ci àdduna. Kan moo ko doon nax bi mu nekkee gone? Ummu Ayman. Al Ayman mooy barke, mooy lu bari lool. Yonent bi mooy ki gën a barke ak dund ci àdduna, mooy ki gën a barke territoire ci àdduna, mooy ki gën a barke lu mu am, lu mu laal mu barke. Al Ayman. Kan moo ko nàmpal? Xalima. Xalima ci arab mooy ku lewet lool. Yonent bi moo gën a lewet ci àdduna. Ku baax la, ak lu ko waay mën a def dalay jéggal. Ku baax la, lu ko waay mën a def dalay jéggal, lu ko waay mën a wax dalay suturaal. Alxalima. Yonent bi mooy ku lewet lool. Yàlla wax ko ci Alquran ni ko: inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Yàlla nee na ko: maa la yónni nga doon ab seede. Yéen ñëpp xam ngeen ni kuy seede ku maandu lay doon. Képp kuy wut ku la seedeel, ku maandu ngay wut. Kon yonent bi gën a maandu ci àdduna. Ñu di ko jéem a tuutal. Mënu leen ko, wallahi mënu leen ko. Yéen ñi toog ni mokk bañ a wax, génn leen défendre ko, mooy seen ndam. Mais toog gi ngeen toog bañ ko défendre mooy seen gàcca, day wane ni ñu ñàkk jom ngeen. Dama ne képp ku défendrul Rasulullah te am kàddu ci réew mi, képp ku ko défendrul te am kàddu, soo waxee ñu dégg ko, ku ñàkk jom nga. Mais xam nga luy ndam li mooy ki mën a wax te am kàddu génn ngir défendre Rasulullah. Ñu xam ne Sénégal am nay jullit yu taxaw ngir défendre Rasulullah. Bu fekkee Macron day jéem a xuppe, nañ ko wane ko ay jullit lañ, ragaluñ, ñeme nañ ci lépp. Même bu ñuy dee ci défendre Rasulullah, nañ dee. Buñ demee ci Yàlla am luñ ko wax sax ni ko dañ doon défendre sa yonente ba faatu, moo gën dañoo toog de làqatu ba faatu. Képp kuy faatu na nga faatu ci dëgg, mbokki jullit yi. Bi ci topp, Yàlla nee na ko: maa la yónni nga nekk kuy bégalaate. Waaw, kuy bégalaate, est-ce que nekk na koo xam ni ku soxor la? Kuy bégalaate du ko soxor, du ko añaan. Kuy bégalaate mooy ku bég ba noppi. Yonent bi dafa bég lool. Moo tax ñi koy jéem a tuutal dañoo mer. Ñi koy jéem a tuutal dañoo mer. Mer leen ba dee. Du ngeen ñu mës a bëgg, mais du ngeen mës a bëgg. Yàlla nee na ko: Muhammad, walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Nee na ko yahud yi ak nasaraan yi du ñu la bëgg mukk lu dul nga ànd ci lañ bëgg. Abadan duñ ko def, duñ bëgg mukk li ngeen bëgg. Parce que li ngeen bëgg mooy tuutal Rasulullah, duñ ci ànd, duñ ko bëgg. Ñun liñ bëgg mooy ku bëgg Rasulullah, ku ànd ak moom ci di ko topp ci lim wax, ci di ko roy ci léppam, kooku lañ bëgg. Yàlla mu ne ko: wa nadiran, yow yaay xupp nit ñi. Xupp gi mooy dama laa bëggal lu baax, bul jaar fii, boo fa jaaree da ngay am problème, kaay fii. Yonent bi ku baax la woon. Mbokki jullit yi, kii mooy Rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Lenn rek lañ bëggoon ndeysaan, mooy jullit ñi ñépp wan Macron ni ko ñoo ngi nii, li nga wax yëngaluñu, faalewuñ ko, daf ñuy yokk gën a ragal Yàlla. Inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Dañ nañ ci yéen ak yéen ñépp ak mboolem lu ngeen di jaamu lu dul Yàlla, bañ nañ ko. Léegi nag war nañ défendre yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lan? Ci di fàttali ay jikkoom ak nim meloon ak nim baaxee woon. War nañ ko défendre aussi ci jéem a boycotté, jéem a naqaral ñi nga xam ne ñoo koy jéem a tuumaal. Mais boycott boobu nañu xam niñ ko defee ci nam gën a baaxee, nam gën a rafete. Maanaam bu ñu lor képp kuy ab jullit, nañ ko def defin goo xam ne buñ ci lor kuy ab jullit, buñ ci lor mukk koo xam ni yaa ngi défendre yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais képp ku ko défendrul, nañu la jéem a boycotté ak loo am, nañu la jéem a bàyyi ak loo am. Mais daal li wér mooy toll nañ ci stade boo xam ne jullit ñi ñëpp war nañ taxaw wan képp kuy tuutal yonent bi ne ko ñoo ngi nii, li ngeen di def faale wuñ ko, ragaluñ ko, dunduñu ko. Te jullit ñi dañuy gën di bari, jullit ñi dañuy gën di bari, di gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax leen lu leen neex, def leen lu leen neex, sunu mbëggeel ci Rasulullah day gën di yokk, di gën a jëm kanam. Bokki jullit yi, loolu mooy waxi Macron. Ñun nag li ñu war mooy défendre sunu yonent ak bépp moyen boo xam ne laaj na ko, parce que mooy sunu ndam dunya ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.